94 Walf Sénégal dellu si na di leen siyaar, di siyaare mboolem kuy toppal 94 Walf Sénégal. Seen analyse chronique yoo xam ne leen koy defal saa su nekk ci réew mi ak bitim réew. Jaajëfal nañ leen, siyaar nañ leen, way leen di toppal 94 Walf Sénégal. Ancien président Macky Sall, voilà, bëggul réew mi. Bu bëggoon réew mi fii lay way di des, di fi toog ci këram gi nekk Mermoz. Maanaam nguur lañ bëggoon, jox nañ leen ko, dajale nañ alalu askan wi, dem na noonu moom. Noonu lañ ko mën a gisee. Li tax nag ñu wax loolu danañ ci ñëw tuuti. Wala ki bëgg réewam day defar réewam ba mu rafet, defar këram ba mu baax, ba bu wàccee waa réewam tàcc ko, mu dugg ci këram toog fii, alal ji mu amoon mu séddoo kook Sénégalais yi. Waaye deful loolu. Léegi xool ñi bëgg seen réew. Tey boo demee fu mel ni France, am na ancien président bu fa nekkoon, génnul France de, bi mu wàccee génnul France, biir France la des, am këram biir France. Liñ ko doon fay xaalisam beeg yépp mu delloowaat ko biir France. Voilà, gisoo ko mu ne Allemagne lay jëm, gisoo ko mu ne Amérique lay dem, gisoo ko mu ne Dubaï lay dem. Xanaa lu dul génn rek dem visiter ji, daati ñëwaat. Léegi nag africain yi fii dañ fay war a yeewu, ñi ñuy jiital ñan la, mais nag jeex na. Moo tax ñoom Ousmane Sonko walaay nañ sanctionné ñii ci lépp, ci côté yépp. Na ngeen liggéeyal Sénégal, liggéey Sénégal ba bu ngeen demee gars yi naan leen bu leen dem. Maanaam liggéeyal Sénégal ba bu ngeen wàccee am fi seeni kër, ngeen mën fee wéy di des, ndax Sénégal fenn dàqu ko ci àdduna bi. Wallaahi lancim, Sénégal fenn dàqu ko ci àdduna bi. Defar leen Sénégal ba bu ngeen wàccee nit ñi saluer leen, tàccu leen, ngeen dugg ci seen biir kër yooyu, seen xaalis bi ngeen séddoo ko waa Sénégal. Bu ngeen dee seen bàmmeel fii maar de tali, Yàlla na yeex. Waaye gàddaay président yi ko fi def yi yëpp daanaka mën naa ne mooy loolu. Seen réew da leen di fàtte, histoire da leen di fàtte. Voilà, gis nga ko, am na président boo xam ne ni bi mu wàccee France la def lépp, mais gis nga bi mu faatuwaatee lañ ko indiwaat Sénégal, muy Senghor. Dafa am loo xam ne nii yaakaar naa ne ku ko def, ku liggéey doo jël say bagage di daw, di ànd ak sa njaboot di daw. Ku liggéeyal sa réew doo daw, da ngay des sa biirum réew. Moo tax bëgg naa sama réew nii bind ci livre, loolu wax ko nii bind ko yomb na, waaye jëfe ko jëfe ko jëfe ko moo yombul. Xam nga matériel yi ñu ñuy bëgg a ree, loolu du bëggum réew. Bëggum réew mooy maanaam jàppale sa waa réew, mooy ci côté dund gi, taxawu leen ci côté yëpp, côté faju bi wala santé bi, loolu yëpp maanaam ñu gis seen bopp bu baax a baax a baax a baax. Voilà, loolu nekk na li nga xam ne nit ñi dofuñu. Képp ku ko def dana xam ne yow mii taxaw nga sa askan, bëgg nga sa réew. Mais yow fu mu gën a oto, fu mu gën a baaxee nga jënd avion, fu mu gën a seere nga jënd. Voilà, yaakaar naa ne montre fu mu gën a seere nga jënd, ngeen di gundaandaat. Maanaam daal bëgg réew mi taxul woon ngeen jël réew mi, maanaam noos ak gundaandaat moo taxoon ngeen jël réew mi. Mais loolu jeex na nag, te yaakaar naa ne ilaa yawmi diin wala boog durant 60 ans ci kanam, yaakaar naa ne incha allahu rabbi ñiy jiite suñu réew ñi bëgg seenum réew la ñu doon. Kon loolu yaakaar naa ne parce que boo xoolee nii muy wane wala muy tiitaru di wane ni mi ngi ci dëkkub jàmbur, dëkkub naar nga ne nag, dëkku naar. Voilà, dëkku naar nga ne. Voilà, dëkku naar foofu nag la ñu yem. Dëkku naar nga ne, dëkku naar nga ne. Voilà, naar yi moom ku nekk xam ne leen duñ mës a respecté der bu ñuul. Voilà, ak koo mën a doon ak loo mën a doon. Voilà, loolu moom bay ba nga xam ko bu baax a baax a baax. Yaakaar naa ne artistes yi wala ñeneen ñoo xam ne ay ponkal la ñuy doon seen réew, bu ñu demee ci réewu naar yi ay mon ami lañ leen di woowee. Voilà, duñ dégg président de. Voilà, duñu xam yow yaay kan de, dëkku naar la, te naar ay jikkoom su suul. Voilà, kon yaakaar naa ni tiitaroo sa dëkk, liggéeyal sa dëkk, boo wàccee des ci sa biirum réew ak a neex. Waaye wàcc ànd ak sa njaboot dem Maroc, non, roi boobu de bu demoon ba màggat ba doomam ji remplacé ko, du génn Maroc googu, du génn Maroc googu, ndax am na biir kër, am na këram Maroc, du fa génn di dem fenn. Xaalisam xalaatu koo jël di ko yóbbu ci yeneen réew di ko déposé foofu noonu, duñ ko def. Ci seen biirum réew lañ koy def. Loolu mooy ak mat, loolu mooy yeewu, loolu mooy nag wax dëgg Yàlla bëgg sa réew. Mais président africain yi ku ci wàcc rek dem jënd ji kër ci àll bi, te loolu wax dëgg Yàlla doxalu dara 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 dara. Kan yaakaar naa ni war nañoo bàyyiwaat xel bu baax a baax, xam ne réew mi ñu ngi koy door a teg ci loxo yoo xam ne ni ñu bëgg réew mi lañ. Ndax Ousmane Sonko mi nga xam ne ni fal nañ ko lii nga xam ne moo di ministre bi, dégg nga discours yi mu yëkkati. Voilà, yaakaar naa ne nguuru taxul ñu fal leen, nguuru taxul ñu fal leen.
Kon li tax ñu fal leen, ñoom xam nañ ko bu baax a baax. Li leen di xaar tamit xam nañ ko. Nit ñooy wax nii rek, mais ñoom xam nañ li leen di xaar bu baax a baax. En tout cas daal, Sénégal niveau 3 la nekk, yóbbul leen ko, yóbbul leen ñu ko niveau 50. Voilà, niveau 3 bi mu nekk na fi jógee dem niveau 50. Foofu lañ leen di xaar, jafe-jafe askan waa ngi leen di xaar. Voilà, bu leen fàtte tamit santé bi, am na ñoo xam ne bu ñu feebaree du ñu faju ndax amuñu xaalis bu ñu fajoo. Voilà, gis nga ko, chaque jour yaa ngi gis ay nit yoo xam ne dañ leen di ñaanal ndimbal. Beneen bi ci des tamit, am na ñoo xam bu ñu añee du ñu reer, bu ñu reeree du ñu ndekki. Chaque jour dama koy wax, ceeb bi seer na, dund gi seer na, loolu yëpp xam ngeen ko. Boole leen ko ci seeni programme, te xam naa ne mi ngi seen programme bi. Waaye nag sénégalais yi daal, am na ci ñoo xam ne ni fi mu toll nii jàpp nañ ni maanaam fi mu toll liñ leen jox du ngeen ci man dara. Na ngeen fenloo ñoonu, ngeen baal ma, na ngeen leen fenloo. Voilà, réew mi tamit am na fi ñoo xam ne nii nañu téye seen bopp. Bu fekkee mënuñoo bokk ci développement bi, mënuñoo avancer seen réew, amuñu seeni projet pour ñu avancer, nañu téye seeni làmmañ, ndax la fi woon wane na. Voilà, kenn dootu fi nekk di xajamal dara. Voilà, yaakaar naa ne Pastef yaatu na yaatu goo xam ne kenn mun leen a nattale, kenn xamut fu ñu toll. Bari nañ bari goo xam ne foo dem fekk leen fa. Fii nag lu fi waaye def balay ngoon danañ ko weddi. Voilà, bu nekkul lu dul dëgg. Kon loolu bay ba ngeen xam ko bu baax a baax a baax, yéen ñi nga xam ne ni yéen a féete ci côté média yeeg yi kenn xamul. Waaw, programme maanaam programme bi nga xam ne ni waa Pastef indi nañ ko, ñun ñëpp nañ ci ànd tënku ci, kenn ku nekk def sa kéemtalaay kàttan, kenn ku nekk di liggéey sa côté. Voilà, mu nekk lu sérieux, mu nekk loo xam ne lu dëggu la. Voilà, wax dëgg Yàlla, loolu mooy defar am réew. Voilà, kon yaakaar naa ni daal le président Bassirou Diomaye, Yàlla na Yàlla woyofal yan bi, ñëpp a ngi lay ñaanal. Ousmane Sonko premier ministre, moom it gaa yi ngi koy ñaanal bu baax a baax, ndax lépp mooma. Voilà, yaakaar naa ne ci kanam tuuti dinañ joxe li nga xam ne moo di ministre yi nga xam fal nañ leen. Voilà, di leen xaar rek, liggéey bu rëy leen di xaar. Fi mu toll ne temps amut, espace amut, taxawaay amut, liggéey rek. Voilà, li ñu war a leeral bari na tamit, nañ bàyyi ñu leeral li nga xam ne war nañ koo leeral. Ñi nga xam dañoo sàcc nañ leen topp te bu mu yàq dara ci seen liggéey. Voilà, ñi leen war a topp nañ leen topp te du yàq dara seeni programme, du yàq dara seeni liggéey. Kan daal yaakaar naa ni Sénégal ak ñu noonu, Sénégal développement, nekk leen fi téeméeri at, téeméeri at na ngeen ko fi nekk. Voilà, yéen ci seen biir ku toog jox sa morom mu toog. Voilà, yaakaar naa ne Sénégal da ngeen ko defar te loolu la ñuy xaar ci yéen. Kon yaakaar naa ni parce que meew ni mu seeree, voilà, xam nga l'ancien président fee mu dem ne xam na ni meew ma seer na fa, dund ga déggal, xam na ni meew ma yomb na fa, dund ga yomb na fa, mu dem fa ak njabootam, neex naa dundee. Loolu moom étranger ko wax, étranger yi fay ñëw ñoo ko wax. Réew mu neex a dundee la, loo am lekk. Voilà, léegi bu boobaa nag dana nattale moom bi mu nekkee Sénégal ak dund gi ni mu seere woon. Waaye ñoom duñ ci xam dara, ndax ñoom buñ xasee falu nguuru rek pale sax duñ ko génn. Buñ génnee pale dañoo naaw ci picc mi dem ci ay réew, waaye génn ni doxu dugg ci mbedd, dugg ci ruq-ruqaat yi, xam jafe-jafe askan wi duñ ko def. Voilà, yéeg ci oto nag di wër Ndakaaru yomb na, wàccoo sa oto kilim nga ko, boo génnee ci oto bi dem ca néeg ba, néeg ba kilim nañ ko, boo demee ci néeg ba wala saal ba wala pale ba fépp kilim nañ ko. Looy xam ci Sénégal da ngay jàpp ne fépp maanaam li ngay dunde maanaam noonu la yombee, fekk dara yombut. Voilà, maanaam duñ la jiital rek nga jiital sa koll jàpp ne maanaam voilà jeex na, da ngaa war di noo sa ko gundaanaat. Voilà, kun teg ci bopp réew mi doo tala nelaw. Voilà.